Bi ci topp mooy sadada wala sadda, sudda, buñ ci wax baax na, yépp baare lay firi, fekk lay firi. Baynana wa baynahum saddan ci sooratu Kahfi, ak wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan. Comme mun nañu wax nag wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan. Waaw, waaye soo xasee wax saddan, bi ci topp saddan rek nga ko mën a wax, mais munoo wax saddan wax beneen bi suddan, wala nga wax suddan beneen bi wax beneen bi saddan. Bon, wa qulu qawlan sadidan mooy ngeen wax wax bu jub, wax bu baax, wax bu normal. Sidru garab la, ñun ñu koy firee garabu siddéem. Borom bi nee na wa aslin wa shay'in min sidrin xalilin. Ci gàttal daal arab it loolu mooy gépp garab boo xam ñam bi bëriwul dañ koy tuddee sidra. Dina ko firee tamit keroog àjjana fii sidrin maxduudin, boobu taxul ñam bi taxul muy wax, waaye ker ga fa am moo tax muy wax. Id yaxsha sidratu ma yaxsha ci sorat nañ mi ba tey. Bi ci topp mooy sudusu sadasa juz'un mina sittati fa li ummihi sudusu ci soratu nisaa yi. Soo waxee saadisu nag mooy juróom-benneel bi. Wala xamsatun illa huwa saadisuhum ca mujaadala, wa yaquluuna xamsatun wa saadisuhum kalbuhum ci soratu kahfi. Sarara israarun xilaaful i'laani, comme ni borom waxee sirran wa alaaniyatan, wa yaalamu ma tusirruuna wa ma tuxlinuuna ca taxaabun, wa asirru xawlakum aw ijharu bihi ci suuratu mulki. Wa yustaamalu nag fil ayaani wal maani, wa sirru huwa al hadiisul muktami fi nafsi. Ci gàttal secret boog lu ñu nëbb ci biir bakkanu nit ki wala ci biir xelu nit ki. Moo tax borom bi ne yaalamu sirra wa axfa, inna laa yaalamu sirrahum wa najwaahum ca tawbati. Bon, wa asaru nadaamata mooy ñu nëbbu rek seen rëccute bi nekk ci seen bopp. Ñenn ñi nee nañ ne maanaa ay asaru nadaamata mooy feeñal tamit keroog seen rëccute, ni ñu waxee ne yaa laytanaa nuraddu wala nukaddibu bi ayaati rabbina ci sootu Anaam. Beneen bi mooy wa asrartu, soo waxee ne wa asrartu ilaa fulaan mooy dénk naa nit benn secret pour mu noppee ko, ni borom bi waxee ne wa is asarra nabiyu ila baadi azwaaji ci sootu tahrim. Ak lu mu woo tusirruuna ilayhim bil mawaddati mooy ay yatlawunahum ala ma yusirruuna min mawaddatihim, ay yazharuuna ba tey mën na ko firi. Wa asrartu lahum israaran ci suratu Nuux. Soo ne nag sururun mooy firi kontaan, comme ni mu waxee walaqaahum nadratan wa sururan, ak lawnuha tasurru nazirin, day kontaan loo sax ñi koy xool. Ak wa yanqalibu ila ahlihi masruran ci sooti Insixaax, innahu kaana fi ahlihi masruran ba tey. Soo waxee nag sariirun muy firi lal, mooy lépp lu ñuy toog daal ci gàttal. Jam uhu ji nag asiratun la ak sururun, mutakkiina ala sururin masfuufatin fiha sururun marfuwaatun. Am na fa ay lal yu kawe yu njool. Xawma lu ci Yàlla jublu ci lalu àjjana yu njool yi, waaye ñun fii ci àdduna xam nañ ne bépp lal boo xam ne moo gën a njool, boroomu néeg boobu bagaasam mooy gën a néew ci biir néeg bi, ndax lépp lu nekk bagaas bu ndaw rek dina xaj ci ron lal gi. Alors que su gàttee nag su boobaa bagaas du ci mën a duggati. Moo tax ma ne xawma lu Yàlla jublu ci lal yu njool yi foofu, waaye ñun xam nañ lal bu njool ci biir kër lu muy jëriñ ci biir néeg. Wali buyutihim abwaaban wa sururan alayha yattakiwun, noonu lañ koy waxee ci sarirul mayit. Saraba mooy dem na, saraba zahaba mooy ku nekk ci mbartal di wàcc, almakaanul munhadir, munhadir.
Fa taxasa sabilahu fil bahri saraban ca Kahfi. Wa saaribu mooy dox, waaye kii dox dafa doxul bëccëg, guddi lay dox. Mooy mustaxifu, non, kii dox dafay dox bëccëg waaye doxul guddi. Wa man huwa mustaxfin bi leyli wa saaribu ak kii dox bi nahaari ci bëccëg bi. Su nekkee da nga wax saraab nag mooy firi njunux. Lalu ngay seen bu naaj bi tàngee mu nekk ci senanga ka foon ak ndox la te fekk du ndox. Ni ko borom bi waxee ne kasaraabin bi qiyaatin yaxsabu zam'aanu maan. Bu ñëwee ba foofu nag la may yit doo fekk dara. Wa wajadallaha indahu. Moo tax borom bi nit ñi tuddee ko mawjuud, huwal mawjuud, parce que wa wajadallahu indahu, ndax dana fekk Yàlla foofu, kon Yàlla huwal mawjuud. Mawjuudun moom la, al mawjuudu mooy amalaa tamit teg ci. Li mu waxee ne wa suyiratil jibaalu fa kaana saraban, ñuy dox comme yéen ni ngeen di doxee tamit ñoon. Sarbalun mooy sirbaalun, xamiisun ay jinsun kaana, ay jinsin kaana. Ci gàttal rek tubéy la, xaftaan la, pantalon la, mbubu la. Sarabiluhu min xatiraanin ci Ibrahim, sarabilu taqikumul xarra wa sarabilu taqikumul ba'sakum. Ay yére yi ngeen di sol daal bu mu ci mënti doon, waaye tamit bu jot lay doon tamit nag nekk lu gàtt. Saraja siraajun mooy fleur su ubbeekoo ba nga xam ne boo tollee fële seen gàncax gi gis fleur bi noonu ko koy gisee mu leer ci sa bët, lañ tuddee siraaj. Siraaj wa jaala samsa siraajan ci suuratu Noox, siraajan wahaajan ci suuratu Naba. Dañ ko def istiaara ni nga koy njëkk a gisee, moom tamit leeraay bu mu am tamit ci lañ tuddee siraaj boobu noonu. Mu bokk nag musrajan ak siraaj bi ñuy def ci daaba yi, boobu amul ci Alxuraan. Saraxa mooy yeewi gëléem bàyyi ko mu dem. Walakum fiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tusrixuuna. Moment di ngeen gis seen gëléem yi mu rafet, moment bi ngeen koy, moment bi ci ngoon gi boog ci gàttal, ak bi ngeen koy xëy yeewee ko mu dem. Ndax soo ko xëyee biir bi day làppu, bu demee ci àll bi lekk ba suur daal di ñibbi si ngoon gi daal di rafet. Moo tax borom bi ne wala kum fiha jamaalun, di ngeen gis ne si seen gëléem yi ak rafet rafet kenn ngeen koy gis xiina turiixuuna, waxtu boo xamee ne ngoon jot na ci yéen, wa xiina tusrixuuna ak waxtu bu ngeen koy yebal ci subateel gi mu dem, mooy waxtu bu ngeen koy yeewi. Soo ne saarixoo nag mooy raa yi, ci lañ jëlee baatu tasrif bi nga xam ne moom la ñuy wax fase, aw tasrihun bi ihsaani, ngeen tàqale ko ci rafet, ak wasarrihuhunna saraahan jamilan ci suratu Ahzab. Bi ci topp mooy sard, mooy waqaddir fi sardi, defaral nanga ko defar ak xereñte ak technicité. Mooy diggante weñ bi, yére bi ngay sol te mu nekk weñ, bu mu diis ba ëpp, bu mu yaraax ba ëpp, bu mu yaraax ba buñ ci defee feles, bañ ci defee benn xeej wala bant mu mën caa dugg, waaye bu mu diis diis ba nit ki du ko attan tamit aussi. Sart daal mooy yére yi koŋ ràbb bi ñu koy ràbb diggante buum yi wala diggante weñ yi wala diggante wëñ yi, loolu moo tudd sard. Sardaxun suraadixun farisun muarrabun, ne nañ ne faris la, lango waa Perse la, waa Iran la, dañ ko arabal waaye amuloon ci baatu arab. Mooy ahaata bihim suraadiquha, mooy lépp loo xam ne nag dafay wër sa kër, wër sa néeg, wër sa li ñuy wax baj gàcce yu mel noonu daal, wala miir boobu. Sarata bi siin mun nañ ci firee sàdd, moo tax ma bind ci suuf sarata bu siin ci kaw, bind sarata bu saat ci suuf, ñoo bokk lu ñuy firi. Bi ci topp mooy suraatu, mooy gaawantu, mooy contraire yéexamtu. Dinañ ko utiliser nag ci fil ajsaami wal afaali. Wasaariwu, borom bi wax na ko, waxaat na wa tasaarawu, loolu waxu arab rek la, mooy njëkkalante leen, comme ni mu waxee wasaariwu ila maxfiratin min rabbikum ca Ali Imran, wa yusaariwuna fil xayraati ba tey ca Ali Imran, yawma tasaqqaqu al ardu anhum siraan, ak yawma yaxrujuuna min al ajdaas siraan ca Maarij yi, bi ci xaaf, benn bi ci Maarij. Beneen mooy innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun, kun bi ak fayakun bi noonu muy gaawantoo, ak tur Yàlla bi nga xam ne inna Allaha sariul xisaab ak sariul iqaab, Yooyu yëpp di wax rek ne gaaw ak lay signifié. Sarafa yàq lay firi, tajaawuzul xaddi fi kulli fi'lin yaf'aluhu l insaan wa in kaana dalika fi l infaaqi ashharu. Mooy daal sarafa yàq lay firi, waaye jéggi dayoo ci lépp lu nit di def, même su fekkee ne que ci joxe alal lañ koy gën a utiliser. Walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yaxturu ci suratu Furxaan, wala taakuluha israfan wa bidaaran ci suratu Nisaa yi. Bon, yii yëpp yàkkamti lay firi, gaawante lay firi, waaye ci yàqam alal la jëm, ndax wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin wa anna al musrifina hum asaabu naari ci suratu Xaafiri, ay tajaaw ay al mutajaawisuuna al xadda fi umurihim, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaabun. Même nit nu nit luuti sax tudde na la musrif ca la nga xam ne ñu ngi ko doon def. Li moo waxee nisaakum xarsun lakum ak yaa ibaadi ladina asrafu ala anfusihim ca Zumar, fa tanaawalul israafu fil maali wa fi xayrihi. Ak fi mu waxee tamit ne fala yusrif fil qatli, nga xam ne bu mu ëppal ba tey ci rey googu wala ci fayeku googu. Saraxa, sarxatu mooy firi sàcc. Wa saariqu wa saarixatu, jëlloo moomu daal te buñ koy laajte nga noppi, loo moo tudd sàcc. Waaye bu dee li nga jël buñ ko laajee di nga xam, di nga ko mën a wax, di nga wax ne yaa ko jël, amaan na fireetu lu sàcc. In yasrix faqad saraxa aqun lahu min xablu ci sootu Yusufa. Ayyatuhal iiru innakum la saarixuun ci sootu Yusufa. Inna ibnaka saraxa ba tey ci su Yusufa. Ila man istaraqa sama faatba'ahu sihaabun saaxib ci sootu Saafaat. Sarmadan asarmadu addaayimu, qul in araytum in jaala allahu alaykum alleyla sarmadan ila yawm alxiyaamati. Aaya ji mu ngi jeexee afala yasmawuna. Bu fekkee ne in jaala nahaara araytum in jaala allahu alaykum nahaara sarmadan, aaya ji mu ngi jeexee yubsiruun, parce que guddi dafa dal doo gis, dégg rek ngay def mu indi yasmawun. Bu dee bëccëg la dafa leer, dafa bari bruit, mu gis mu indi yubsiruun. Asariyu asura mooy dox guddi. Fasri bi ahlika Huud, sootu Huud. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan ci Israay. Bon, rañaan la ko olof di wax piir, baat bi rañaan lañ koy wax. Siriyan nag wax nañ ne mooy yolde ndox la. Xad jaala rabbuka taxtaki sariyan, siriyan, sariyan baax na, buñ ci wax baax na. Suraat daal mooy lépp loo xam ne dafay kawe rek, loolu lañ tuddee siriyan wala suraat. Wa asaruhu bidaatan tamit mook ci baatu sariyin la jóge woon. Su dee saariyatu nag jàng nañ ko, boobu moom baatu arab rek la, mooy niir yi nga xam ne ñu ngi ci gàttal ab taw la daal, tur la ci turi taw yi. Sataxa mooy firi xëdd, xëdd néeg, pucc càkkaar ci gàttal. Kayfa sutihat, naka lañ ko xëddee baax na. Satara asatru mooy firi ligne, rëdd, rang. Bon, mun na nekk ci garab, comme mu nekk ci ay nit, comme mu nekk ci luñ bind. Nuun wala xalami wa maa yasturuun wa tuuri wa kitaabin mastuurin fi fil kitaabi mastuuran ay musbitan mahfuuzan. Jamu ji satru nag asturun la ak sutuurun. Soo ne asaatirul awwalina nag ñu ne mu ngi jóge woon ci astuuratun, mooy ak zuubatun yi wax yi nga xam ne dara ci amul, comme ni ngay wax arjuhatun jamu yi nekk arajihun, wala asfiyatun jamu ji nekk asafiyun, wala ahdusatun jamu ji nekk ahadisun. Wa ida qiila lahum maada anzala rabbukum xaalu asatirul awwalin, asatirul awwalin iktataba wa hiya fa hiya tumla alayhi bukratan wa asilan fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytirin.